Xam nga information da nga dem jëli ko à la source. Te yéen lii, xam nga loo leen teg kenn du ko teggi. Mais am na ñoo xam ne dañuy wax nii rek, mais yow da ngay xam ne kii bu ñëwee fii, bu ñu ko waxee leneen lay teg, wala dina dégg beneen leneen mu leer kon lii moo normal, mu jël loolu copier ko. Mais li ngeen def nii, nit du ko teg. Xam nga premier jour da ngeen ñëw fii, xam nga dama leen tegal commencement ba fa ma yem. Xam nga kooku foo ko teg kenn du ko weddi, personne. Nga ñëwaat tey eggali lii mooy xam nga te lii xam nga journal yaa ngi koy wax, mais dellu si nga man ma tegalaat la ci lii. Mais vraiment maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax, di xam ne seen liggéey bi yal na jël kanam, te lii na avancement rek laa si gis. Vraiment kontaan naa.
Doom ji du doon faral di sonal di laaj ci yaay?
Non si, parce que kañ ma xool avant may jot autopsie bi. Temps yëpp, ah temps yi sama sœur, xam nga Ridis bii la fii day jóge foofu di ñëw. Sama sœur fii sama sœur fii lay nekk, mooy petite sœur ya yaay ndaw si rakom am muy sëy Ridis fii. Léegi fa la koy bàyyi dem. Mais keroog fii lañ toog boobu def naa autopsie ba pare. Ah bon, waa kër sama sœur boobu di woote fii, mu ne leen paas leen ma ko. Mais ñun daf ñuy laaj ana maam ak kii, mais da ngay dégg mu naan ah sama yaay wàccagul ba tey, ana sama yaay ku mu day mu ne day draaye ba si yàgg ne la waaye sama yaay moom ba tey wàcc. Même major bi liggéey ak moom hôpital ba fii la toog ak ay kii, mais bu mu déggee baatu major mu ne jox leen ma. Major dafa toog di ko draay, mu ne ko waa major, waaye yow sama yaay boobu ba tey ñëwagul de, wàccagul ba tey. Mais major tuuti mu jooy fi. Xam nga loolu dafa doy waar, nii lu doy waar la quoi. Xaw ma sama ñu dee non parce que mu nekk nii affaire bi doy na waar trop trop trop. Xam nga xale bu toll noonu di wax, xale bu toll noonu ñëw ba taxaw naan la ana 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 kii, ana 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 kii, ana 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 sama yaay, sama yaay wàccagul ba tey. Xam nga loolu dafa doy waar. Waaw, man xam naa ne moom bés bu ñëwee fi su ma ko waxee man xaw ma fu ma jëm, parce que jot na ma jot rek ma dama daw bàyyi ko fa. Te daf ñu kër gi yëpp ñëpp la tax, ñëpp la tax Yacine, ñëpp la tax koo tourné xale bu neex laa la wax, ay 3 ans et quelque. Non mais su ñëwee xool, su ñëwee kër gi day jëmale comme xale yi mu xale la toll kee moo sut kii tuuti, ay 3 ans et quelque, kii sax moo ko mag. Ah mais xam nga su ma nag waaw dafa métti moom kañ fu mu nekk nii ñu daal ñu ngi toog daal di xaar rek. Waaw, denc nañ ko, ñaanal nañ ko, ah ñu ngi toog di xaar léegi yoon lu mu def ñu xam ne noonu la quoi. Waaw, te yoon xam naa ne xam na ne lii moom lu mu ci def yëpp xam na ko waaw.
Xaritam yi ñu doon wax que xaritu famille Ousmane ba léegi ñoom ñëw nañ fi sarax si wala ba léegi?
Sincèrement nag, xam nga nit sooy wax waxal dëgg gi rek. Bu affaire bi amee samedi, bu ma demee samedi ci guddi ba découvrir affaire bi ba 5 heures matin ma dellu si dimanche bi ñëw nañ fi, mais dañoo ñëw ànd ak am ñu àndal police ba la njëkk mënuñu gis nag waa ji. Fekk man yónni naa sama benn rak, sama benn jarbaat, mooy magu xale bi jigéen bi gaañu, dama ko yónnoon pour mu dem jël fa benn kayit. Mu woo ma téléphone na ma sa waay fii lañu fees del, kii lañ bëgg gis, mais gars yi dañu wax waa ji nekku fi. Léegi ñu koy topp naan ko fan la corps bi nekk, mu ne noo xaw ma fu corps bi nekk. Léegi ñoom kooku mu ñu bisee dañ ko topp si, dañoo ñëw nekk ci angle ba def fa groupe, am ñaari góor ak ñaari jigéen ñi ñëw. Mais boobu ñoom xaw ñu comprendre, mais ñu ngi am doute. Ñooñu bu ñëwee toog fi après ci lañ dégg affaire yi nag commencé jaaxle naan lan jigéen ñi quoi. Ñaari jigéen ñi, kenn ki dafa bootoon doom mais dafa làkk séeréer, te am na ku toogoon ne dégg mu ne leen def ko ne jóg leen ñu dem gaaw, jóg leen ñu daw. Boobu ñu ngi commencé dégg réalité yi quoi. Léegi góor ñi jéem ba fee na mu waaye ko lii de maa ngi leen ci kii kër. Am na benn jaam boo xam ne vraiment dafa dal quoi, moo tax muy expliqué ma ne ko non lii ndogal la. Bon xaw ma lan moo xew daal ba lii am, man daal mënu ma leen ci wax dara. Ñu ne ma ne leen man fekk naa yëg naa gis naa ndaw si nu mel, xam naa ne kii man su ma ko jëloon sax suba naa am problème. Ma ne ma dem wooy police, ñëw nañu xool, def nañ seen ko, yóbbu nañ waa ji jël corps bi yëpp. Man daal ma ne leen foofu laa mën a yem. Waaw, ñu ne ma après ci la ma nijaayam wax léegi dem bu nga dimbali ma. Non après dañoo dem 5 minutes moom kenn mu dellu si ne ma comme que yaay seen nijaay tey yow vraiment dal nga, dama bëgg ngir Yàlla ak yonent bi rek lu ñu munti def bu fekkee corps bi jot nañ ko nga woo ma, man damay ñëw ci dëj bi. Ma ne ko amul problème. Kooku moom chaque jour naa déggante dina ma woo ay quatre fois. Daf ma woo le matin laaj ma dagam corps bi ñëw, ma ne ko ñëwagul. Mu woo midi, woo ma 15 heures, woo ma 18 heures. Ba jour ma ba autopsie bi ma ko defee, ba ma defee autopsie bi après laa toog benn jour, waaw le mardi Mercredi rek mu woo ma ne ma sawaay, ma ne ko la, mu ne ma mais corps bi ñëw na, parce que sama benn jarbaat moo ma ne commissaire bi nee na corps bi ñëw. Ma xam ne lu ñuy wax la lu taxawul quoi. Gisuñu sax commissaire, dañuy wax loo xam ne xam nga existé wul pour fa de. Xam naa dafa foog ne man peut-être dama koy nax fa, te pourtant naxuma ko. Bu corps bi ñëwee, daf ma doon woo ni bu corps bi ñëwee, man maa ko woo ne ko jot naa corps bi. Mu ne ma, ma ne ko 2 heures damay denc. Moom ci boppam vraiment ku baax la. Gis nga 10 heures, 10 heures fekk na mu ñëw fii, ñëw toog nii. Man maa toog moom nii, mu toog ci buntu kër gi. Mais man maa toog ba si yàgg, ma xalaat, ma ne noo xaaral ma jël ko, ma yóbbu ko ci taatu garab bi en face kër gi. Xam nga ñëpp a ngi toog foofu. Léegi ñu toogoon foofu yëpp, samay am naa rakk, am naa kii, ma ne leen bu kenn wax dafa rey wala dafa lii, ñii du ñoom seen problème nekku ci, kenn xamul, Yàlla xam. Léegi kii bàyyi leen ko mu toog, bu ko kenn wax dara. Waa ji ñëw na toog, ay rakku gaayen bu jógee dëkk ba ñëw toog, kenn wax leen dara. Bu ñu demee, ñu dem jàkka jël julle 2 heures, fii lañ jullee 2 heures, jógee fa dem yóbbu ba denc ba pare. Après ndekete am na ñaari jigéen yi mu àndaloon, mais dañoo toog, mais ñu ngi toog à l'écart. Mais bu ñu demee ndeysaan ba pare, añ ba pare, toog continuer def. Bu ñëwee la ñu añ, def lu ñuy def ba pare. Mais Yàlla dafa def après ñu ne ma dañu bëgg jaale. Mais man maa leen ne su fekkee da ngeen bëggoon jaale, boo bëggee taxaw ci digg géewu fii, ci digg fii ñëpp toog di wax, ngeen bëgg wax ñi nga xam ne yeneen famille bi rek, problème mun na am. Sama famille du doon problème, mais yeneen ñii ñi lu ñuy wax du deex quoi, te bëgguma loolu quoi. Ma ne leen léegi xam nu ñuy def, fi ngeen toog, toog leen foofu rek ci biir nit ñi. Man dinaa indi ñoo xam ne day ñëw toog ñu waxtaan, ngeen jaale. Ci laa jël imam Habib, jël ay samay frère yooyu yëpp ak frère, grand frère xale sama jarbaat bi nga xam ne moom mag xale boobu mooy magam. Ñoom ñëpp ma jël leen, ñu ñëw toog ni ci chaise, ñu waxtaan, ñu toog ñu jaale ne affaire métti na leen. Mais ñaari gaay mi ne ñoom ñoo gën a am lu leen métti, dëkk ba lañ jógee, parce que ndaw si bu doon ànd ak waa ji pour ñëw dëkk ba, ñoom ñëpp dëkk ba dañuy kontaan, parce que ndaw si day jënd lu ne, ñëpp dañuy kontaan dëkk boobu. Ma ne nag ñoom ñoo gën a am lu ñu ngi baalu ak affaire yi baax. Bon, affaire yi ma amul problème, ñu yëkkati benn montant. Bon, xam nga sonné kii rek, bon am na, mais amul problème quoi. Loolu moom mu ndaw ak kii, mais amul problème. Mais ñëwoon bi sax am naa yëg-yëg bi ne garaawul quoi. Ñëw nañ fi après waxtaan affaire ba waa ji jox ma numéro yëpp, mën nañ dégg. Ma ne ko amul problème. Waa ji nijaay mu ngi Medina, yeneen yaay dellu dëkk ba. Famille, ñaari famille ñu ngi fële kër Massar, xaw ma demee noonu la, Kër Massar xaw ma Parcelles, Kër Massar. Kooku ñoom Tabaski, Korité, fa la femme bi doon ànd ak jëkkëram di dem foofu Korité. Waaw, kooku tam bon waxtaan nañ fii yooyu ñëpp, après ñi tas ñibbi. Ah waaw, noonu la quoi, ñëw nañ fi. Waaw, loolu la. Kontaan naa trop, kontaan naa trop, kontaan naa trop.
Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz. Babacar, gis nga li nga xamante ne mooy moo fi amoon ci comme li nga xamante ne mooy information, mais tamit di excuser wu, xam nga des fois da xol yi day xaw a kii tuuti, day xaw a tooy, di jégal bu baax a baax rek, di wax ne gis ngeen li nga xamante ne mooy waxtaan bi ñu waxtaan am na solo lool. Di ñaan yal na Yàlla def jàmm ak salaam, yal na Yàlla xare xale bu jigéen bi nga xamante ne moo fi jóge, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, doom ji mu fi bàyyi Yàlla teg ko loxo, Yàlla màggal ko comme li ma la waxoon sànq si début bi rek. Di ñaan jàmm ak salaam bu baax a baax ci réew mi, Yàlla def tawféex, yal na Yàlla leeral lépp tamit. Jërë ngeen jëf mbokk yi.